Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko aimer bu baax a baax, di bës ci baaraam bi. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter, day tax vidéo bi sori ba ku nekk man cee jot. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Te dañuy wax ci ministre de la communication di Aliou Sall, régularisation bi nga xam ne moom la doon def ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu presse, moo xam presse écrite, moo xam rajo, télévision classique, télévision moderne, presse en ligne ak web TV yeeg yëpp daal, lépp loo xam ne daal dafa aju ci wàllu loo xam ne support la buy informer ay nit, toog fa tamit di wax wala ñuy bind wala ñu feeñ ci télé bi. Donc loolu yëpp lu jar a réguler la, parce que communication du lu ndaw. Maa ngi ko doon wax keroog rek ci Birame Souleye bi mu génnee wax ci salafiste yi, dama ne communication lu jar a bàyyi xel la, parce que taal na sax réew. Ah, booy xool Rwanda, li ko taal mooy wax dem ci rajo bu ñuy tuddee rajo des Mille Collines, wax ne ñaari xeet yooyu nekk fa di Hutu ak Tutsi nag, benn xeet bi jël ay ngànnaay dem songu beneen ba, loolu moo taal dëkk ba. Te ñun Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne am na ñoo xam ne wax nu leen neex lañ koy waxee, waaye Yàlla daf ñoo dimbale ñu nekk benn peuple boo xam ne dañoo nekk benn. Ay mbiru boddante ci xeet, ay mbiru diine, yooyu mësuñoo jaxase, ba ci mbiru tarixa ak tarixa yi lu ñu fay bëri yépp masul indi benn problème. Ñu ngi nekk ak ñoo xam ne suñu ay mbokku chrétien lañ, dañuy bokk ci wàllu deret ba pare duñu bokk gëm-gëm ci wàllu diine, ci wàllu tarixa, ba ci wàllu xeet yi, di wàllu waaso. Dangay gis cousinage à plaisanterie bi nu mu rafetee, séeréer yi ak pël yi di kalante, séeréer yi ak joolaa yi, sant yi ci seen biir dañuy kalante. Te chaque jour nga dégg nit ku toog ci télé wala rajo wax wax ju rëy yoo xam ne mënoon na taal dëkk bi, waaye dañuy ànd ak retenue parce que fondement bi la. Waaw, ñun nation lañ amee. Chaque jour ay nit menacé vivre ensemble bi, waaye tamit menacé cohésion nationale bi, cohésion sociale bi, waaye du tere nit ñi dañuy am retenue, woote jàmm, parce que loolu c'est très important. Léegi nag milieu boo gis dañ ko war a assainir, rawatina ak milieu média. Ñun Sénégal dañuy bëgg toujours di nekk dans l'informel. Buñ ne la tey da nga war a formel rek, yow da ngay commencer sax di kaas. Borom car rapide bi boo ko teree ne ko waroo surchargé, da koy jaral mu grève, te pourtant surcharge normalul. Waroo am porte bagage ci kaw di teg ay bagage teglante ko ba mu kawe. Soo ko waxee borom Njaga Njaay wala borom bus bi, wala waroo am Versailles, parce que tubaab bi dafa reewu ko noonu, bi mu koy defar daf ko mesurer, pneu yi am na nombre de kilo bu mu war a jël, am na poids boo xam ne moom la war a jël, ci lañ ko defaree. Suñ la ko teree nga ne non, dañ may xañ sama liggéey. Kiy jaay ci mbedd bi, voie publique bi, teg table di jaay, def occupation anarchique, boo ne ko jógee fa da nga war a dem ci centre commercial wala ci benn marché di fa jaayee, parce que trottoir bi pour nit ñi la. Oto yi am na fu ñu war a gaare, nit ñi am nañ fu ñu war a dox, oto yi am nañ fu ñu war a dawee, nit ñi am nañ fu ñu war a jaayee. Loolu yëpp tey boo ko naree def Sénégal rek, coow lay indi ba da leen di jaral ñoom ñu nekk fa di grève wala ñuy kaas. Loolu moo am ci milieu médiatique bi. Tey jii boo gisee Pape Makhtar Diallo, man bi ma koy xam, maa ngi ko xamee Sen TV ah ci Ndoumbelane en tant que chroniqueur. Maa ngi dégg nag ñu bëri naan journaliste, journaliste, mais bon, man naa am entre temps def na formation journalisme, mais man mosuma ko xamee journaliste quoi. Sénégal moom dañoo tàmm képp ku nekk ci média di wax rek ñu ne la yow journaliste nga. Journaliste, c'est un métier, da ngay dem école nga jàng ko wala ñu former la sur le tas dans les rédactions, voilà.
Donc loolu moom mooy métier bi. Am na ñoo xam ne c'est des animateurs, am na ñoo xam ne ay chroniqueurs lañ, am ñoo xam ne ay analystes lañ. Loolu yëpp ay genre journalistique la. Sénégal banaliser nañ ko sax, ah, éditorialiste sax am na, mais dañ ko banaliser ba kenn xamatul kenn ku nekk li nga war a def ak loo warta def. Da ngay yeewu rek neex làmmiñ mel ni man, ne man chroniqueur laa. Ba ci loolu sax formé nañ ci ay nit, def leen ay chroniqueur, yebal leen ci ay télévision yoo xam ne dañoo contre Ousmane Sonko patron ba. Su ko defee yow lu ñu lay jëlee en tant que chroniqueur mooy ñëwal di saaga Ousmane Sonko. Tey xoolal tey li am Sénégal tey, loolu foog ngeen ne jaadu na? Ay émission yoo xam ne tey spécialement pour Ousmane Sonko la, maanaam yow daal soo mënee xas Ousmane Sonko, man ko wax wax ju ñaaw rek, yow bul xam enjeu yi, ah, bul xam dara ci wàllu géopolitique, amoo benn chaqaafa. Li arab di wax chaqaafa mooy culture générale. Yow xamoo sax lu xew, yow daal da ngay wër rek sujet buñ tudd nga dugal ci Ousmane Sonko, luñ mënti tudd même bu concerné wul Ousmane Sonko nga dugal ko ci. Xam nga loolu tey mën na yee fitna. C'est très important, loolu lu jar a bàyyi xel la. Mais ñu bari tey bu ñuy wax dañuy jàpp ne dañoo bëgg a tere nit ñi ñu wax, naan ay liberté d'expression. Xam nga nit ñi dañ leen war a bàyyi wax, bàyyi ñuy wax seen xalaat. Mais wax sa xalaat, wax sa xalaat bay attaquer vie privée jàmbur, koo xam ne dafa am ay doom, am ay soxna, am yaay, am papa, am ay frère, ay sœur, ay nijaay, ay yumpaañ ak ay bàjjan, ay tante, am ay mbokk daal ci dëkk bi. Ba pare nekk kilifa. Yow bu ñu la invité nga war a wax ci luy jëmale réew mi kanam, mais toujours yow da ngay tirer ci moom rek quoi, parce que ay noonam yu nekk dans l'opposition, nekkoon ci nguur gu jiitu woon, yore nañ xaalis, dañuy jël xaalis jox la, def la chroniqueur, yebal la ci télévision yi nga xam ne ay Sonko foofu ñoo ko moom, nga xam ne jotewuñu ak Sonko dara lu dul li ko Yàlla may lañ mënta nangu, mooy bayre bi, popularité bi. Yéene woon ko mu dee wala mu torox wala mu nekk ci kaso bi ba faw, far Yàlla sotti lu loolu. Léegi nag ñu jël ko def ko benn haine viscérale envers Ousmane Sonko. Léegi lu ñu koy fajee mooy saaga, te saaga yooyu commencé wuñ ko sax ci bi mu accéder au pouvoir, ñi ngi ko commencé bi mu nekkee dans l'opposition pour yàq deram, ternir image am, pour sénégalais yi bañ ko wóolu ba fal ko. Ci loolu Yàlla si la ko yëkkatee ba na ko yow sax léegi dootoo falooti, waaye da ngay fale. Waaw, xam nga ki nga xam ne yow da nga doon toog di xaar ñu fal la, far Yàlla jox la mbootu fale, nga ñëw di fale yow ginnaaw Yàlla ak peuple sénégalais bi. Xam nga loolu yombul. Léegi nag ba léegi ñu ne ñoom duñ noppalu. Loolu nag lu jar a xoolaat la. Moo tax li ministre bi di def nii, di xool ñan ñooy journaliste ak ñu nekkul journaliste, ñan ñooy organe de presse yu ñu war a reconnaître ak yu ñu warta reconnaître, loolu c'est très important. Pape Makhtar, damay dellu soit ci moom, dégg naa ko muy kaas naan moom daf doon jàppale nguur gi waaye amuñ benn reconnaissance ci ñoom. Kon yow bi ngay wax, waxoo woon en tant que sénégalais, en tant que koo xam ne dañ doon xeex pour ñu consolider la démocratie au Sénégal contre la dictature et la terreur de Macky Sall. Man de ci loolu laa nekkoon, donte nag Ousmane Sonko man damaa ànd ak moom, man je suis un partisan de Ousmane Sonko man. Waaw, boo ko maag ñi nga xam ne dañuy toog di jaay rëy naan non man faraluma Ousmane Sonko wala non man bokkuma Pastef, di ko bàkkoo kum neex sax mën nga bañ a bokk foofu di ko jàppale, nekk sympathisant yam. Mais man dama nekk partisan, man gëm politique bi muy def, gëm programme am, gëm projet bi, yàgg cee xeex avant muy accéder au pouvoir, mu accéder au pouvoir may accompagner le projet. Donc kon képp koo xam ne da nga nekkoon di xeex pour waa Pastef accéder au pouvoir ak seen projet, nga ciy séntu dara, kon yow gëmoo woon xeex bi. Man li ma gëmoon mooy ne Macky Sall baaxul ci réew mi, ñi ko jiitu woon baaxuñ ci réew mi, te Macky gën cee yées, dañoo war a dégager, ñu jëlee fi système bi, changer le système définitivement. Man loolu laa gëmoon. Séntuwuma ci dara nag, dama koy def rek te Yàlla tax ak bëgg sama réew. Hubul watan minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Donc tey sa ay nawle suñu leen woowee ne leen ñëw leen ngeen régulariser wu, ku nekk ñu laaj la ay këyit, nga am ay critères yoo war a matal pour ñu mën la reconnaître en tant que média, en tant que presse. Yow sa bés matul, ñu recalé la, nga takk micro bi Wax ju ñaaw ju nekk nga wax ko naan dama leen a contre, ànduma ak ñoom, moo tax ñu recalé ma. Non, non, demeewul noonu. Su doon loolu la, TFM am nañ benn plateau boo xam ne mooy jàkkaarloo ay spécialement pour xeex Ousmane Sonko. Ñu gën a bañ Ousmane Sonko lañ fay invité, def leen ay chroniqueur. Mooy li ma doon wax sànq, comme ce vaurien là, ce faux type, ce trafiquant de personnalité, Badara Gadiaga, moom dañ ko recruter teg ko foofu uniquement pour muy attaquer Ousmane Sonko. Boo demee Ndumbelaan tamit pareil, ak yeneen site internet yoo xamante ni ñu ngi fay invité ay boy yu xamadi yu réew ñuy wër di saaga di xaste te teguñ ko fenn lu dul ci reewaande rek. Donc bu doon loolu la, kon ñooñ la ñuy recalé. Maïmouna Ndour Faye, ñu bëri xam nañ ne àndul ak Ousmane Sonko, masul ànd ak Ousmane Sonko. Li doon défavoriser Ousmane Sonko ci loolu la nekkoon depuis bi Ousmane Sonko nekkee dans l'opposition. Man gëm naa ne bokk na si ñu doon xeex Ousmane Sonko pour mu bañ a accéder au pouvoir. Ak Sen TV, tudd naa ko sànq, seen émission Ndoumbelane, TFM, seen ay journalistes yu ci bëri, mooy rajo beeg télé bi, ñoom ñëpp attaqué Ousmane Sonko, seen journal bi xas Ousmane Sonko, sosal ko. Ñaata yoon la fi Observateur sosal Ousmane Sonko, te pourtant jàll na. Le Quotidien bu Madiambal Diagne, Madiambal Diagne ku ko gën a bañ Ousmane Sonko, kooku nga xam ne fen rek lay def, moom dañ ko doon fay uniquement ne ko del sos di fenal Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Journalam bi jàll na, te pourtant bi ñuy soog a rappel première partie bi moom bokk ci woon, ci deuxième partie bi, deuxième tour bi ci la jàll. Su fekkoon loolu la, kon ñooñu duñ jàll. Te yow ak nu mu mënti demee, Pape Makhtar, yow xam nañ ne bi ngay def chronique depuis Ndumbelaan ba ci Walfadjri, li tax sax nga jógee ko Sen TV ci Ndumbelaan bi, loolu moom moo tax dañoo jàpp ne Ousmane Sonko nga àndaloon. Te man dama jàppoon ne àndoon ak Ousmane Sonko, mais da nga àndoon ak dëgg. Kon tey soo demee bay wax loolu, kon dafa mel ni kon dañ doon def dara pour séntu ci dara. Te defe naa ne gars yi bu ñu doon xool ñi leen contre, ñu jël leen, reconnaître leen ba pare, ñi nga xam ne contre ñu leen ñu jàllale leen, ku noonu yow ci ngay bokk, parce que masuñ la dégg nga wax wax ju ñaaw. Nee naa la loolu moo la jëlee sax Sen TV. Donc ñëpp dañoo jàppoon ne yow ci projet bi nga bokk. Dem nga ba tudd sax naan agressé nañ la fii, menacé nañ la fii. Waaye loolu jàppal ne Ousmane Sonko taxutoon nga koy def. Da nga war a jàpp ne yow dëgg moo taxoon nga doon xeex. Da nga war a jàpp ne sa réew di Sénégal moo taxoon nga doon xeex. Ousmane Sonko sax jëmmam taxutoon mu doon xeex, parce que bu doon jëmmam kese la, bi ñu demee ba jekk ko ba tëj ko kaso, tas partem, ku noonu day bàyyindiku wala mu jëm jéem a négocier comme ñeneen ñi ñu def comme pour jéem a nekk candidat. Waaye moom dafa xam ne ci dëgg la nekkoon te réewam moo taxoon mu doon xeex. Bakkanam mënoon na ci des, lu nekk ñàkk na ko ci nag. Yàq nañ ci deram, jiñ ko viol, aspergé nañ ko ci liquide mu waroon ci mën a dee, deewul. Jéem nañ ko rey, toj nañ pare-brise am ci corniche bi, xañ nañ ko ay àqam, ay yelleefam, dax ko fu mu doon liggéeyee. Te pourtant bi mu demee ba ñu jekk ko, dafa dugal président Bassirou Diomaye Faye. Bu doon xool daraja ak boppam kase, ku noonu daf na dafay bàyyindiku ne man daal su ma nekkul président kon sama gars yi kenn du ko si nekk, parce que bu njëkk ba loolu lañ daan gis. Mais dafa dugal président Bassirou Diomaye par stratégie, jox ko flambeau bi ne ko man comme recalé nañ ma, jàllal nga dem. Ñu jéem a recalé Diomaye, xamuñ fan la ñuy jaar, parce que début bi conseil constitutionnel demoon nañ pour recaler président Diomaye, mais mënuñ ko, mu jigi mënuñ ko woon. Léegi bi ñu ñëwee bay séddale, moom daanaka ci ñu gën a tuuti la bokk, te pourtant moo nekk njiit bi, moo nekkoon ci kanam, moo jël mbir mi sax séddale ko, moom gën cee tuuti le. Président Bassirou Diomaye Faye nekk le président de tous les Sénégalais, chef suprême des armées, clé de voûte des institutions, président du conseil supérieur de la magistrature. Mu jël El Malick def ko deuxième personnalité de l'État, te moom moo dem campagne bi ñu jox ko 130 députés ci barkeem, mu ñëw nekk simple premier ministre boo xam ne décret moo koy fal, moo koy folli. Te président assemblée nationale décret falu ko, décret folliwu ko. Président de la république décret falu ko, décret folliwu ko, mandat la. Kon bu ñu xoolee ci kooku rek, defe naa ne lépp lu ñu ñàkk war nañ ko mën a muñ, te xam ne dañ doon xeex ngir Sénégal, waaye mos waruñoo xeex ngir suñu bopp, parce que loolu Dafa bokk ci orgueillisme. Yow am nga ambition, bëgg nga teg sa maison de presse, mais jarul yàkkamti, defal ndànk. Petit à petit, oiseau fait son nid. Tàgg bu koy picc bi di def ndànk-ndànk lay def. Mais xam nañ ne yow bi nga tegee sa opinion libre bi yàggul, yaa ngi góorgóorlu, teg nga sa plateau, critères yi ñu la doon laaj jéem nga ko matal, mais xëñ na ci contrat yi foofu moo am problème. Ñoom bu ñu la recalé rek gis nañ ci yow problème, mais ñoom amul dara luñ la mën a jàppal ci en buñ jàppalul Madiambal Diagne wala Maïmouna Ndour Faye wala Bougane Gueye Dany wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañ leen di xeex te yàgg nañ leen xeex. Te ñooñu tey seen pexe bu juboon ñii duñu accéder au pouvoir. Te yow pourtant ñoom bu ñu nekkee dans l'opposition, yow li ñu doon wax li ëpp ci seen faveur la, ba ñëpp jàpp ne ñoom nga àndal. Nga toogaat ba mu yàgg ne non, àndoog ñoom parce que bi ñu toogee léegi da nga commencé tirer ci seen kaw. Moo tax yow tu es le cadet de leur souci. Wax dëgg Yàlla, man loolu laa jàpp. Yow ponkal yi nekkoon Sénégal, yore ay médias yu ngand, nekk ay ponkal, bokk ci ay lobby ak Macky Sall, ponkal mi nekkoon président bu am doole, ah yore justice bi, téye ay sëriñ ci loxoom, téye ay journalistes yu gën a ponkal ci loxoom, ñu gën a influent ci Sénégal, ñu song Ousmane Sonko te mënuluñ ko dara. Waxuma la ak yow mu ndaw mii. Yow soo doon wax fii ba gannaawaati suba, ñoom man duñ ko sax yëg. Amoo dara loo leen mën a yàqal ba tax ñu lay recalé. Gis nga presse lu ñu war a assainir la, parce que dañuy joxe aide à la presse, te aide à la presse waruñ ko jox n'importe qui. Ku matul critères yi waruñu la jox aide à la presse. Aide à la presse, képp ku ñu koy jox da nga war a yore entreprise boo xam ne da ngay employé ay nit dëppoog yoon, ba pare di fay impôt. C'est très important. Sécurité fiscale nga koy wane à chaque fois. France ak Europe gi yëpp, lépp looy lijjanti dañ lay laaj avis d'imposition, ndax yow nan nga def ak fisc bi, ndax yaa ngi fay wala fayoo. Même boo fayul sax, yow defal déclaration, ñu xam ne amoo loo fayee, wala li ngay fay bu waree tuuti, ñu ne ah kii kat lii la tollool, lii lay fay. Booy fay lu bari tamit, ñu xam ne yaa ngi fay lu bari. Waaye yow il faut ñu xam yow nan nga def ak fisc bi. Waaye xoolal temps yi Macky Sall, organe de presse yuñ dajale woon fii ñuy saaga Ousmane Sonko, mais ñooñu ñoo doon ëppale sax Walfadjri ci aide à la presse bi, di jox ay sniper ñoo xam ne snap la ñuy def ak ñoo xam ne live lañ daan def par dimanche, di saaga Ousmane Sonko, di jël ay nit ñuy dugg di saaga Ousmane Sonko, ak ñoo xamante ni ay chaîne YouTube people la ñuy def, ñu jox leen ay aide à la presse. Parce que lan? Parce que dañ doon saaga Ousmane Sonko. Convention yi tamit yi nga xam ne nguur gi daf koy joxe, jox nañ ko fi ay saagakat, ay ñoo xam ne snap la ñuy def, ay tiktokeur. Xam nga loolu c'est pas du tout sérieux, loolu sérieux wul. Léegi nag comme ministre bi assainir na milieu bi ba tànn ay médias yi nga xam ne ñoom ñoo dëppoo ak critères yi ñuy laaj pour nga mën a nekk groupe de presse dëgg. Léegi nag bu aide à la presse jotee, dinañ ko séddale jaarale ko ci yoon, te képp ku ñu jox day fekk ne yow mérité pour nga mérité nga ko pour ñu jox la ko. Képp ku ñuy jox convention tamit da nga koy mérité, ñu signé ak yow contrat, dimbalante ak yow. Loolu rek la. Loolu moo tax Ousmane Sonko bi mu ñëwee mu arrêté tout ce qui est convention, parce que convention mënoo ko jël di ko jox ay saagakat, parce que dañuy saaga Ousmane Sonko. Nga jël xaalisu sénégalais, l'argent du contribuable sénégalais, nga leen koy fayee. Yow xaalis boobu nga leen di neexalee, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñu ngi ciy cotiser, Ousmane Sonko mu ngi ciy cotiser. Gis nga njiit da ngay tëddee njaaxaanaay, yemale ñëpp. Te gis nga milieu boo gis dañ ko war a assainir comme ni ñu assainir milieu médiatique bi nii, transport beeg éducation beeg lépp lañ war a assainir. Su ko defee ñu xeex li nga xam ne moom mooy wàllu informel, dal di formaliser lépp. Réew noonu lay doxee, état noonu lay doxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.